Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy kon jox ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Allah ku bir duuma leen nëbb lenn, lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu tey dox ci réew mi. Yëgle kaay gi ne daa wóoratul. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma wax la, demal ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, mbir mu yéeme te doy waar moo fa am. Ñetti nit ñu yëg ci seenu moto Jakarta, yëgle kaay gi ne yor seenu jaasi, dajeeg benn waay ca lycée Malick Sy ba. Yëgle kaay gi naan man diggante station Selba ak yoonu Mbour 1 ba ci jëmi boppam fa lañ ko kare ni ko taral yey taxawal. Yëgle kaay gi naan man coow moom kay kaay ma xamal ab sakosom la ñu yóbbu boo xamante ne ay document ci nekkoon 43 500 francs CFA di ay koppar yoonu yóbbu ca moom. Ubbil yéene kaay naka lañ doon dawaat di daw ca moto ba. Yëgle kaay gi naan man am na kenn koo xamante ne laax moto ba da ko faa wàcc, waaye ba askan wa dawee ne gër-gër ni këpp ci kawam. Yëgle kaay gi ne wulli gënu ko wullee yéema te doy waar. Maa la ko wax, duñ ko yërëm de. Wëpp sàccee ja kay déggul sox bi ñëpp a yëg xeer yi dàqe riir mi ni tulleeg màlle birig yi. Yëgle kaay gi ne waaye jot yen ko sàcc bi lee. Yëgle kaay gi naan man moom koy mujj na réccu laa la wax la mu doon sàcce mujj na ak dëgg ci yàllaay buur. Bu du woon rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di police su Parcelles Assainies, yëgle kaay gi ne ñayam ci mbir mi taxaw ngir àtte ko buy bu du woon ak ñoom la mbay ñaaw. Yëgle kaay gi naan man moom kay wulliw nan waajee wullee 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 ba mu ni wóolee njëy. Du woon ak takk deri kay mu demee neneen. Yëgle kaay gi naan man waxal ci leneen. Ba tey ca Thiès, yëgle kaay gi naan man explosion bu doy waar, ab camion boo xamante ni laa la wax camion boobu man ma ci jëmi boppam moo explosé. Camion bay bërëx bërëxi laa la wax, tàkk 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 ba defub doom. Yëgle kaay gi naan man juróom benn nit am na ci ay blessures yu doy waar te yéeme. Ubbil Thiès Info, yëgle kaay mbir maa nga ni fa fang. Bu ñu fa jógee ñu doxantu waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca kër Mbay Fall. Yëgle kaay gi naan man juróom-ñetti nit lan fa jàpp. Yëgle kaay gi naan man lan leen jàppe bokk na ca fekk nañ ci ñoom arme blanche ak yamba simokaali books xuma lees koy doyee. Ay waay booy bàyyi leen woyu woyu lu gi ngeen nekkee ak bandi bandi lu bi jëriñul dara tous ne naara dem leen lëggéey moo gën a wóor. Réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo yëgle kaay naan man li leer ba leer mooy Kocc Barma ci jëmi boppam yóbbu nañ ko ca prison ba. Maa la ko wax. Yor yor yëgle kaay feelu te naan ma Kocc Barma placé sous mandat dépôt. Waaye koo xamante ni ci aw chantage lay dox, vidéo yi jàmbur yi mu yor di laajte xaalis ak lu ne mu koy def, Kocc nga ca kasa ba. Point ak yëgle kaay ne tey ma indi la koo xamante ni kenn la ci ay kaawu Kocc mi lee di l'influenceur bii di woo ci turu Mouhamadou Moustapha Ndiaye, ñu gën koo xam ci Tafi. Moom ci jëm boppam mas naa am jafe-jafe Kocc. Moom benn xale bu jigéen boo xamante ni as ndawam la moo ko piégé woon ni ko defal ma aw vidéo, mu def ko ngir mbëggeel. Seetal lii. Ma ne ko nga ni mu naan ma waay waay danoo nekkoon en couple, man ak ndaw si lee dañ doon génn. Ma ne ko Tafi bi mbir mi siiwee vidéo yi ku ci nekk naan lomotif bi lomotif bi noo def, mu naan dama nara na xaru waaye sama yaay yéem a dimbali moo ma ci génne. Nee naa leen yaay ju baax ak am solo ci dunduk doom. Yëgle kaay gi ne ku ci am yaay ju baax teel ñu dem. Yow Kocc Barma mi doon naxaate daa bàyyi woon kenn. Yëgle kaay gi naan man lu toll ci 16 ans ba 46 ans ñépp la sonal. 19 dernières personnes yi nga xamante ne ñoom ñoo di ay victime am laa la wax, 18 ya yépp ay jigéen lañu. Yëgle kaay gi naan man kenn dongo ci di góor te ñépp seeni petit ami maanaam seeni fare leen jaay. Kii ci doon góor ab gela ma ko jaay, dañuy waxtaan ak yow ay appel vidéo naan la ma xool gauche ma xool droite, moo koy génneel muy sa coroloo ci won ay vidéo bay koy won sa kanam. Moo xanaa jabar sax bu nee la awaay ma Seydou boo nee dung jëru ko. Ci ay libération yëgle kaay naan man keneen ku bon. Ma ne ko ku mu doon, mu ne ma kii nga xamante ne Jóob la sant laa la wax, tur wa n la commencé. Ay waay ndaw Samba, moom ci jëmi boppam li mu defa yéeme te doy waar. Moom daal xam nga nu muy def, fexe na xale yi naan leen seen yaay ma yónni ne ma ngeen jox ma li nga xamante ni moom moo di seen jaaro. Yëgle kaay gi naan man n Jóob mi le am na lu tolloog 38 ans. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam defeere nañ ko ndax jigéen ñi xale yu ndaw yi muy topp di jël seen jaaro yi naan leen seen yaay ma ko yónni te dara du ci dëgg. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam juróomi doom la waay waay mu marié defeere nañ ko de ni ki démb, topp xale yi di jël seen bracelet yi seen boucle d'oreille yi te or bi la ci taamu nag. Ay waay ndaw Samba, juróom-ñetti gone la ko jot a def. Doxantul ca Liberté 4, coow la fi mu toll ni tembe moo fa ne combay diggante avril ak juillet 2025 gi lee ana moo am na jafe-jafe. Yëgle kaay gi naan man ka doon njiit la. Yëgle kaay gi ne kooku Maodo Malick Mbaye lay wuyoo ci jëmi boppam laa la wax fi mu toll ni tembe mi ngi ci ay jafe-jafe ay xat-xat. Yëgle kaay gi naan man des ko placé sous mandat de dépôt ki nekkoon DG Adamo bi la. Yëgle kaay gi naan man ay infraction les koy toppe de, waaye li ma la mën a xamal daal mooy moom fu mu mas a taxaw ma nga doon jéem a seetal boppam dawul de déedéet, daa saxal nag mujj nag jóge fa nga xamante ni moo di ca Maroc tàbbi fii ngir mën a dem ca cabinet du juge d'instruction du troisième cabinet ak lees ko mën a toppee. Moom ci jëmi boppam laa la wax ci seetal boppam la dëkk. Les ko yëgle kaay ne bala ngaa daw waxal ci mbirum Farba Ngom mi lee juge bi xam nga ñaata spécialiste la désigné, lu tolloog ñett laa la wax pour xool wér gu yaramu ki nga xamante ni moo di Farba Ngom mi lee. Ab cardiologue dem na ngir xool yaramam, ab urologue dem na ngir xool yaramam, ab endocrinologue dem na ngir xool yaramam. Am na sax benn professeur bu xamle woon ni moom ci jëmi boppam laa la wax état de santé am nanguwul la nga xamante ni moo di kaso, ñoom ñaar ànduñu de. Baax na kookee ñi doon woowee ab marabu. Yëgle kaay gi ne te Muy wuyoo ci turu MC Fall ci jëm boppam laa la wax, borom misaan am na liberté. Lan lañ ko toppee woon? Ñu ni viol ak ëmb. Ëpp law daa mel ni am na liberté provisoire. Les Échos yëgle kaay ko xamle. Nañ dem Tribune yëgle kaay ne ana opposition bi ci jëm boppam. Waly Diouf Bodiang ma ngay joxe nag le plan de liquidation de l'opposition, naka la ñuy def ba liquider opposition bi tàggoog ñoom. Ma nga naan xanaa xamoo ne APR mii ñoom ci seen jëm bopp laa la wax waratuñoo exister ci lu jëm ci wàllum politique gu réewum askanu sunu gaal gile. Ndax lan maa xam ma ni ko nga ni yemul foofu de, ma nga naan Conseil constitutionnel beeg of nag lépp des ko war a disu. Ay waay ndaw Samba moo jële risque lu muy jariñ. Dem na ba naan ñun ci suñu jëm bopp laa la wax am nañ lu tolloog 130 députés. 130 députés day ci aw assemblée ci jëm boppam laa la wax dara da leen a tëwul ci bu nu àndee doon benn. Tribune loo wax? Mu ni ma déglul Mamadou Kane bi ma nga naan ma fi mu toll nii tembe laa wax am na ay ministres yoo xamante ne ñu ngi liggéey ci suuf laa la wax, liggéey bu doy waar ngir gor tànki PM Ousmane Sonko mi lee ngir xool nuñ ko écarté ci gouvernement gi. Ndax mën naa ne li ma la mën a xamal mooy Ousmane Sonko xamle woon na ni gem bi ci jëm boppam kenn du ko cee mënta jële laa la wax. Démissionné wul, dawul, daayul, du liggéey ba agsi fii di ko wàcc, déedéet. Moom koy wax ji mooy ndax remaniement day am, ñu xoolaat saytuwaat xool naka la ñuy doxalee ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ministre yi la gouvernement gi luñ ci wax. Gis nga li ma la mën a xamal daal, ñii ñi yor wàllum mbay, agriculture, tourisme, affaires étrangères, intérieur ak justice, ñoom bu ñu wattuwul dëgg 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 siis ba mën naa yëngu de. Réew mi quotidien borom équilibre nootu kër doo naan maan kaay ma xamal la passeport yi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci monde bi. Xanaa xamoo ni Sénégal 77e la jël. Ma ne ko nga ni mu ni ma passeport les plus puissants au monde, le Sénégal à la 77e place. Moo ndax baax na ah kay waaw ci monde bi ba mu daj nga jël 77e duñ ci wax. Le Quotidien yëgle kaay ne waxal ci wàllum insécurité alimentaire gi lee ci réewum askanu sunu gaal laa la wax. Xool 45 départements yi ci jëm boppam, 8 ci jëm boppam ñoom ñoo affecté wul ci lu jëm ci wàllum risque alimentaire yi. Yëgle kaay gi naan man 750 ménages ci ay couple. Yëgle kaay gi ne ca Podor ci jëm boppam jot nañu ku ci nekk ci ñoom aw transfert wu am solo. Eh waaye ndaw Samba, cash transfert bu 115 000 francs CFA ku ne ci ñoom tee ko lii doo sàpp dégg na ah kay ndaat saay. Eh waaye ndaw Samba, l'évidence loo wax? Mu ni ma Abdoulaye Ndaw yëkkati na ay kaddu de. Ma ne ko lu mu wax? Mu ngi naan ma Jomaay ak Sonko ci jëm boppam kenn dañ leen a mënta diviser, xaajale leen ci réew mi le ku ko yaakaar toogal. Ñu yëngu ci wàllum justice, yëgle kaay gi ne grève gi nga xamante ne moom la ñu nekkee, les syndicalistes promettent d'intensifier la lutte. Maa la ko wax, café fa la neex saf sap ak jar fur for tàng jër ngay naan di simbu leexu ñu dem. Yëgle kaay gi ne Fou Malade ci jëm boppam daa porté plainte ndax daa jot aw menace de mort. L'Observateur yëgle kaay ne bala ngaa dem waxal ci làmb ji le. Ma ne ko lu mu ni ma Siteu ak Balla Gaye 2 ci jëm boppam laa la wax dañ leen a sanctionné cash au law jël ci ñoom lu ëpp 6 millions francs CFA. Lii duñu ci wax, 6,8 millions lañ téye ci ñoom. Tey L'Observateur yëgle kaay ni ma ba tey frère Ama Baldé ba Paate ci jëm boppam laa la wax envoyé en restriction. Ma ne ko ana Ama Baldé? Mu ni ma mandat d'arrêt contre Ama Baldé. Balla Gaye 2 yëgle kaay gi naan man xanaa xamoon yaay Siteu dem na seeti ko moom Siteu mi nga xamante ni fi mu toll nii tembe lambam ak Moodu Xarañ Lo moom la ñëpp di waxtaane. Ki bëgg a prouver ni moom ci jëm boppam du aw doroge. Yëgle kaay gi ne kooko Ibrahima ñaan lay wuyoo mën a footballam tax ñu jàpp ni daa dorogew. Yëkkati na ay kàddoom ne dorogewul. Jigéen ña seen football ba, yëgle kaay gi ne ndax xam nga ni Maroc ak Nigéria ñoo fas yéene laale final. Ay waaye sunu gaynde yi ñibbi ci woon ñoo ko déggandoo sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup à vous et chapeau également à vous tous. Yéen ñépp bëgg nañ leen, jox leen seen wàccuwaay. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, ginnaaw bu ñu la bëggee képp ku ñuy bàyyi xel, képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci revue de presse bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ bi Ñang Baalo, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel ak foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Ñaaxa sëñ ñaaxa borom pirum ndër yi jaxate jaxate nag daa am ku may nuyu, ñànge ñànge borom kër Maja ay tem sama xarit ba. Maa ngi bëggee bu baax a baax waa pirum ndër ak ndukkumaan ngàdd ngeeg néegi caan ngule kër Njaga Saar, ñëpp bëggee naa leen. Ok, di bëggee bu baax a baax Pape Diop, di bëggee bu Abdou Bopp. Abdou Bopp sama xarit la. Abdou Bopp Ross Béthio la dëkk, maa ngi koy bëggee. Ma bëggee gi jëwrin, maa ngi lay bëggee. Ana Baye Cheikh Jibi baax, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax itam Ami Sène, maa ngi nuyu bu baax a baax Pape Si, maa ngi bëggee bu baax a baax Ami Jabaay, kooku sama yaay la, Mor Seck ñoom, Cheikh Wade ñoom, Modou Sow Diaw moom, Émilie Fall. Émilie namm naa la de, gëj naa laa gis, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Modou Bey, Modou Baye, macha Allah, ñu ngi lay bëggee bu baax. Binta Sarr di bëggee bu baax a baax. Michel Tine, waaw sama xarit bi a Samsung aussi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcce waam. Lahat Diop, ana nga saa xewar fu mu féetee may sax, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Kevin, kenn du yow ci réew mi, danga maa bëgg lool, macha Allah. Omar, maa ngi lay bëggee. Omar Ndiaye borom Gambi, maa ngi bëggee saa xewar, wax naa ko léegi, di bëggee Fall Café, sama xarit la.
Di bëggee bu baax a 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 baax Oumar Diallo, di bëggee Maam Cheikh Café itam ak képp ku ñuy bàyyi xel, ñoom Seydou Ba, ñoom ñëpp, Baye Modou Yade, ñoom ñëpp, Baye Cheikh, di bëggee Lamine, di bëggee Penda Fall, sama xarit bi ñëw na, Pape Cissé, waaw, Pape Cissé maa ngi koy bëggee, Baba Sy, Ibrahima Bodian, Serigne Ñang, ñëpp rek, Keba Dia, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Voilà, ñu dem directement ci xalaas Waaro bi mu gaaw. Ay ca ay ca explosion bi ñu doon wax ci camion bi, moom laa bëgg ñu teewlu mbir mi ni mu demee, ñi ko fekkee wala ñu jege ñaale yi ña fa dëkk, teewlu leen.
Situation bi yàgg na fi, autorités yëpp avisé nañ leen. Mooy nous sommes la mairie de Thiès Ouest. On a écrit au maire de Thiès Ouest, on a écrit au sous-préfet, on a écrit au préfet. Toutes les autorités sont avisées de cette situation parce que kii la foo loo xam ne insécurité pour suñu quartier. Am na moment boo xam ne suñu doom yi ak suñu jabar yi mënatuñu génn à l'heure pour dem di toppatoo seen problème.
Ndax lan insécurité?
Insécurité, vous voyez le stationnement anarchique de camions là, de mécaniciens et de trucs, de soudeurs. Alors bon, ça c'est pas et puis voilà. Donc xam nga fii suñu xale yi ñëw dem nañu ba mënuñu football sax, ils sont tout occupés. Bon, ñun nag li ñu mun mooy wax ko autorités yi, ñoom ñoo war a ñëw dimbali ñu. Ils l'ont pas fait. Bon, ba bii arrivé tey, xam nga ñun mënoon jóg jël suñu responsabilité. Et j'assume. Bu ma bés bu kii yow jël xale yi ne camion fi nekk yëpp lakk leen, ñu laax ko, man ma dem kaso moo ma gën sama population bi daa am problème.
Ban waxtu la mbir mi am ak itam naka la mbir yi demee itam?
Bon, y a moins d'une heure, ah. Y a moins d'une heure.
Kon ay 17 heures daal la xew.
17 heures, 17 Bon, je crois qu'il y a un court-circuit, ah.
Naka la xewee? Doon jékki-jékki rek. Waaw, tur beeg sant bi naka la?
Man Cheikh Diouf laa tudd.
Dëkk Grand Standing.
Dëkk fii route de Dakar 2.
Lan moo fi xew tey jii?
Ñun daal doon ñun ñi gën a jege ci kër yi. Sama kër a ngi nii. Danoo jékki-jékki dégg teel ba sunu vitre yi, fenêtre yi di yëngatu. Ma ne sama doom yi, xam naa ni benn camion la pënam toj. Ñu jékki-jékki rek gis fumée. Mais ñu ni ma doo génn, man leen dinaa génn kay. Ñu may xëcc, man leen dinaa génn. Ma ñëw fekk xale yi lakk di bërëngu fële.
Ñaata xale?
Cinq lan xaw ma, je ne sais pas, bon, xaw ma six di bërëngu pour lakk-lakk bi, parce que fii lan nekkoon. Camion mi ngi nii, mi ngi nii. Xaw ma réservoir ba toj, xaw ma pneu moo toj, xaw ma, je ne sais pas. Ñun daal dégg nañ tel. Depuis lors nag ñu ngi fii di woo waa sapeur, woo le maire. J'ai appelé le maire Babacar Diop, te jiite fii ouest la ba, mais Babacar Diop ville la. Bon, donc le délégué mi ngi naan sax bindu moom defu ko, defalu ko correspondance, defalu ko. Bon, donc mais man mettre naa ko au courant ba mu envoyé fii une brigade. Donc incha Allah dañu bëgg à partir d'aujourd'hui, dañu bëgg à partir d'aujourd'hui lii dañ fi.
Naka la blessé yi demee itam? Il faut itam itam.
Mais blessé yi nu mu demee, dañu lakk. Fii la nekkoon ci suufu camion bi, camion bi lakk, ñoom tamit ñu lakk, seen yëre yi lakk ñu, mais lakk yu méttee métti yi, Yàlla nañ dund, dañuy ñaan.
Selon vous, lan moo ko mën a andi?
Mais lu ko danoo jékki-jékki dégg tëll, mais ñun xamuñu lu ko indi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy fi nekkoon ci camion, ñoom ñoo la ko mën a expliquer. Ñun tëll rek lañ dégg, pneu bu éclaté, explosion daal lañ dégg, ñu daw génn. Waaw, ñu daw génn. Te loolu nag mënoon na egg ba ci sunu biir njaboot yi, mënoon na egg ba ci biir jumaa ji.
Ci li ñu jot a dégg, ñu ne lakk gi dafa jàpp ci fiilu courant.
Mais bay fiilu courant bi, ñëpp a daw génn seen kër, parce que xoolal fii nu mu lakkee, fii lii kay yëpp a lakk. Ah, waaw, du comme waaw, mi ngi noonu. Ah, kenn xamul, kenn xamul, kenn xamul. Man da xaw ma lan moo ko indi, mais de toute façon danoo jékki-jékki rek dégg tel. Voilà, loolu la.
Sëriñ bi, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Je m'appelle Moussa Dandio, habitant du quartier Route de Dakar 2 et membre du conseil de quartier.
Vous êtes témoin des faits?
Je ne suis pas témoin, c'est après les faits que je me suis déplacé. J'ai été informé par le délégué de quartier. Juste après, là, je suis venu pour secourir les blessés.
Et quels sont vos constats?
Là, c'est des brûlures graves et il y en a six. Peut-être ce qu'on va dire, c'est qu'on est vraiment désolé de ce qui s'est passé. Et comme l'a dit le délégué de quartier, on a été Voir le maire avec Djité avec un courrier, le sous-préfet avec un courrier, le préfet avec un courrier, pour les alerter du risque qui peut se produire. Parce qu'au-delà même du risque, en permanence, ce qu'on vit, c'est l'insécurité au niveau du quartier, avec ces garages anarchiques. Non seulement les Jakartamen ne cessent d'agresser, la nuit, là, c'est la terreur. Et voilà, aujourd'hui, ce qui s'est passé, c'est effectivement un incendie qui pouvait être beaucoup plus grave, même si déjà c'est grave parce qu'il y a des brûlures à des degrés très élevés. Mais ça pouvait s'embraser et prendre les autres concessions. Maintenant, l'appel qu'on lance, c'est que les autorités administratives et locales prennent leurs responsabilités avant que le pire ne se produise. Parce que les populations ne vont pas se laisser faire. Trop, c'est trop. On a été alerté administrativement, on a fait ce qu'on devait faire. Maintenant, aucune réaction. Peut-être à partir d'aujourd'hui, avec ce qui vient de se passer, les autorités vont réagir. Sans quoi, nous, population, avec les autorités du quartier, on va s'organiser et réagir à notre manière parce que notre cadre de vie, on ne va pas vraiment le laisser comme ça. C'est pour notre sécurité et pour la sécurité de nos enfants.
Le mot insécurité, ça revient tout le temps dans vos discours. Il n'y a pas d'électricité ou bien?
Il y a de l'électricité, mais quand je parle d'insécurité, donc non seulement d'abord les garages sont installés de manière anarchique, en permanence il y a les jakartaman qui sont là. La nuit, les malfrats effectivement s'installent avec les agresseurs. C'est pour cela que je parle d'insécurité, au-delà de l'électricité.
Nga baal ñu rek ci wolof.
Waaw, Sarr Dandio, dëkk quartier Route de Dakar 2, nekk membre conseil de quartier. Sama kàddu dama koy axé ci appel bu ñuy lancé aux autorités administratives et locales, parce que le maire de Thiès Ouest jiite bind nañu ko courrier, alerté ko ci li xew fii. Le sous-préfet pareil, def nañu ko, le préfet pareil.
Ba ngeen leen defee, ñoom dañoo àddu ci seen.
Booboog léegi amuñu benn réaction, même si de manière informelle après ñi ngi woo, jël téléphone di leen woo individuellement, mais amuñu benn réaction. Te lii lañ ci doon bañ. Parce que li fi xew mooy ay soudeur, je ne sais pas, mécanicien ñoo doon liggéey, mu am détonation, créer lakk. Non seulement filu courant yi jàpp na ko, te am na six brûlures yi nga xam ni grave la, ba sapeur ñëw na évacuer leen. Léegi nag peut-être li ñuy rafetlu mooy promptitude waa sapeur pompier. Juste après ñëw nañu, non seulement pour fay lakk, mais seen ambulance aussi ñëw. Le maire Babacar Diop déployé na ses équipes pour ñu ñëw def un constat. Li ñuy xalaat mooy peut-être le maire de Thiès Ouest ñëw na, jiite, ah, jiite mi ngi, d'accord.
Continuez, continuez, continuez.
Voilà.
Après, il va parler.
Donc je pense que maire yi suñu ñëwee, le sous-préfet aussi ñëw na. À partir d'aujourd'hui, je pense bien que dinañu jël seeni dispositions pour que garage yi fi nekk yëpp ñu jóge fi.
Garage daal benn la war a doon, waaye fu ne garage, fu ne garage, fu ne garage, loolu nañ ci wax nag gaañ. Ah, kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.